Nee na bu fekkee ne ragal nañ ne bu ñëpp àndee di julli yéefar yi gaaw song leen gaañ leen, kon bu fekkee ne mbooloo mate na ko dañ koy def ñaari xaaj, ilimaan bàyyi benn xaaj ba ñu jàkkaarloog noonu di xeex ak ñoom, benn xaaj bi nag mu dikk ànd ak moom mu jiite leen benn rakka. Bu dee tukki bi wax na nga xam ne kon yëpp dafa soppiku ñaar rakka ba mu des timis, ndax dafa wax fi safar ci tukki, dafa jublu buñu dee wàññi julli yi moo ko tax di wax, nga xam ne su boobaa la matan ñeent ci julli yi soppiku na ñaar, su boobaa day daal di jiite xaaj bu njëkk bi benn rakk dong, taxaw nag moom bàyyi leen ñu julliwaat benn rakk muy ñaar, suñ jullee ñaar rakk rek daal di taayi sëlmal dem xeex yi, ña nekkan foofee nag ñëw ilimaan jiite leen benn rakk bi ko dese woon. Ba tax mu naa su may ët yi topp dana dikk asxaabuhum seeni moroom fa yuhrimoon te ñu armal xalfal imaam ci gannaaw ilimaan, fa yusalli te muy julli bihim ak ñoom ar rak'ata rakk ba ak taaniyata bay aji ñaareel, summa yatashahhadu topp dana taaya wa yusallimu te muy sëlmal, summa yaqdoona topp danañu fay ar rak'ata rakk ba allati ba nga xam ne faatatum rawoon na leen, wa yansarifoona te ñu walbati ko. Nee na xam nga ilimaan ba mu leen jiitee benn rakk dafa taxaw rek moom bàyyi leen nag ñoom ñu gaaw julli rakkam ñaareel ba daal di taayi sëlmal dem xeex yi, ña fa desoon nag ñëw mu jiite leen rakkab ñaareelam, su leen jiitee rakkab ñaareelam moom day taayi sëlmal bàyyi leen nag ñu fay rakk bu njëkk ba nga xam ne moom lañu fekke wutoon. Noonu daal lu yomb la te jàppandi te leer bu baax a baax. Hakaza niki ni yafalu lay def fii salaatil faraidi ci julli farata yi kulliha boole seen ilal maxriba ndare timis, fa innahu naka moom yusalli dana julli bi taifati ak kuréel ba al ula ba jëkk rakxatay ni ñaari rakka, wa bi saaniyati mu jullee ak kuréelu ñaareel ba rakxatan benn rakka. Xam nga ndegam daa xam ne ci tukki lañ nekk dañuy wàññi julli yi, kon julli yëpp soppiku na ñaar ba mu des timis. Moo tax noonu lay def ci mboolem julli yi ba mu des timis. Timis moom mbooloo moom njëkk a jiite te leen di jiite ñaari rakka, bàyyi leen ñu fay benn rakka ñetteel ba daal di taayi sëlmal dem xeex yi. Ñooñu ñëw nag mu jiite leen benn rakka, bu leen jiitee benn rakka nag léegi moom taayi sëlmal bàyyi leen ñu fay ñaari rakka ñu njëkk ña. Wa in salla ndéem julli na bihim ak ñoom fil xadari ci teew li shiddati xawfin ngir taru ragal, salla kon mu julli fi duhur ci tisbaar wal xasri ak takkusaan wal xishaay ak gee bi kulli taifatin ci bépp kuréel rakxatee ñaari rakka, wali kulli salaat ñel na gépp julli adaanu nodd wa iqaamatun ak liqaam. Nee na bu fekkee xadara la, maanaam nekkuñ ci tukki nga xam ne julli matoon ñeent day mat ñeent ba tey, kon ba tey neen day xaaj rek julli matoon ñeent def ko ñaari xaaj, suuf suba mu du soppiku ndax ñaar la woon rek day jiite kuréel bu ci nekk benn rakka. Waaye julli yi matoon ñeent moom te mat ñeent ndax tukkiwuñ day jiite kuréel ba mu njëkk woo ñaari rakka, bàyyi leen julliwaat ñaar rakka teg ca taayi sëlmal dem xeex yi, mu daal di woo kuréelu ñaareel ba ñu ñëw bu jiite leen ñaar rakka ñu ko dese woon moom taayi sëlmal bàyyi leen ñu fay ñaari rakka. Bu dee timis moom du soppiku ñett rakka nam ci waxoon rek, kuréel bu njëkk ba lay jiite ñaari rakka, kuréel bu mujj ba mu jiite leen benn rakka. Du tee nag julli gu ne ñu noddal ko liqaamal ko. Wa itashtadda ndeem tar na alxawf ragal ga xan daalika walis loolee sallaw ñu julli wuux daana mbir mu ñu ay benn benn te qadri taaxatihim ci kem seen kàttan, te qadri taaxatihim ci kem seen kàttan, mushaatan mbir mu ñu way dox ak tànk, aw rukkbaanan wala ñu di way war, maashiina mbir mu ñu way dox ndànk, aw saaxiina wala ñu di way daw, mustaqbilil xiblati mbir mu ñu way jublu xibla, wa xayra mustaqbiliha ak mbir moom duñu way jublu xibla. Daa wax ne bu fekkee xeex bi dafa méttee métti noonu yi baree bari ba nga xam ne nii ñu wax ni sax mëneesu koo nose julli gi, nii ñu wax ni xaju fa, buñ ko defee rek gaañu, buñ dee jéem a xaaj mbooloom ñaari xaaj di ko nose julli gi nii ñu waxee rek du fa xaj. Su boobaa kon dañuy bàyyi rek ñu julli, kenn ku ne nagam xam nga ne julli jot na rek noo mën a jullee nga jullee ko. Booy julli dox ak nga julli war ñooyemoo, booy dox ndànk ak booy daw ñooyemoo, booy jubloo xibla ak boo jublul xibla ñooyemoo, man ngay julli sax ñu lay dóor ngay fayu yépp rek. Moom daal dañoo fonk julli lool ba duñ leen may sax nga mbir mi metti metti ñu wéy ci xeex ba te bàyyi julli ga, déedéet. Ndegam julli nekk na seen xel rek, kenn ku nekk noo mën a jullee jullee ko. Baabu li ab buntu la fii salaatil iidayni ci jullit yaari xiid yi wa takbiri ak kabar ga ayyaama minan ci fani minan. Wa salaatul iidayni jullit yaari xiid yi sunnatun sunna la waajibatun suñu feddale. Yaxruju dana génn laxaa ngir moom al imaam ilimaan ba wa naasu ak nit ña daxwatan ci ab yor yor bi qadri ma ci kem loo xam ne isa wasala ndem àgg na xaana teew asalaatu julli ga. Nee na julli yaari xiid yi kenn ku ci nekk sunna su dëgër la. Waxtoom nag mi ngi tàmbalee ci bu naafila daganee rek ba tisbaar, diggante boobu mooy waxtoom.
Ilimaan mën naa bàyyi ba yoor yoor nag, bàyyi ba mbooloo ma teew, nga xam ne bu àggee rek ñu mën a daal taxawal julli ga fa saasa saasa. Kenn du ko liqaamal, taxawal gi ma ci julli rek da julli fa saasu di kenn du ko liqaamal moom. Moo tax mën naa walay sa fiihaa dit muy nekk ci moom azanu nodd wala iqaamat du caagéen liqaam. Amul nodd amul liqaam, nodd liqaam moom julli farata moo koy am. Fa yusalli dana julli bihim ak ñoom rakxatay ni ñaari rakka. Yaqraw dana jàng fiihimaa ci ñoom ñaar jahran ci biral bi ummil qur'aani ci fatiha wa sabbih isma rabbikal a'la ak sabbih isma rabbikal a'la wa shamsi wa duhaha ak wa shamsi wa duhaha wa naxwihima ak lu mel ne ñoom ñaar, wala nga ne ak lu nuroog ñoom ñaar. Wa yukabiru tamit kabar fil ula ci rakka bu njëkk sabaxan juróom-ñaari kabar xablal xiraati njëkk jàng ga. Yaxudu dana wàññiwaale fiihaa ci ñoom takbiratul ihraami kabaru armal ga. Wa fi saaniyat ci rakkab ñaareel xamsa takbiraat juróomi kabar lay kabar laa yaxuddu du wàññiwaale fiihaa ci ñoom takbiratul xiyaami kabaru jóg ba. Nee na julli korite tabaski ñoo yem bu ci nekk ñaar rakk lay doon, te it des leen di biral. Waaye nag balaa tàmbalee jàng ci rakk bu njëkk bi day kàbbar juróom-ñaari yoon te wàññiwaale ci ba mu tàmbalee muy bu armal. Bu ko defee nag bu taxawee ci rakkam ñaareel ba na wax allahu akbar juróomi yoon, waaye du ca wàññiwaale kàbbar bu mu jógaale. Kon boo ca wàññiwaale boobu juróom benn lay doon. Maanaam xam nga bu jógee ci rakk bu njëkk bi jëm ci bu ñaareel ba dana wax allahu akbar, day bañ a wàññiwaale boobu nag tegaat yeneen juróom nag. Te itam saarum jàng rek mu baax, waaye rakk bu njëkk gannaaw fatiha sopp nañ ca sabbisma rabbika, rakk bu ñaareel gannaaw fatiha wa samsi wa duhaaha, waaye nag bu jàng yeneen ba tey baax na. Wa fii kulli rakkaati nekk na ci bépp rakka sajdataani ñaari sujjoot. Rakk bu ne la nga rakk bu ne daal ñaari sujjoot li am rek, noonu nga miine woon ab rakk bu ne mu am ñaari sujjoot, loolu dara soppiku ci. Summa yatashahhadu topp dana taaye wa yusallimu te muy sëlmal, mu taaye sëlmal. Suma yarqaa topp mu yéeg al minbara minbar ba wa yaxtubu te muy xutba wa yajlis te muy toog fi awali xutbati yi ci njëlbeenu xutbaam ba wa wasatiha ak ci diggam ba. Suma yansarifu topp dana walbatiko. Dañoo sopp balaa tàmbali xutba bi mu toog, bu xutbaa xutba bu njëkk bi ndax ñaar lay doon, walbatiku toogaat dellu jógaataat nag xutba xutba ñaareel bi. Bu xutbaa ba noppi rek julli gi noppi na, xutba yi noppi na, lépp noppi na. Wa yustahabu def na sopp an yarjiha mu delloo min tarixin ci aw yoon xayri tarixi wudul yoon wa allati wa nga xam ne ataa dikke woon na min xaa ca moom, te wan naa su nit ñi it kazalika naka noonee leen. Wax ni sopp nañ ci ilimaan yoon moom awoon ba muy julli ci korite mbaa tabaski bu wàññi ko mu aw ci weneen. Mu ne waaye loolu du moom rek, nit ñi itam noonu sopp nañ kenn ku ci ne yoon wa nga awoon ba ngay dem boo wàññi ko bay ñëw awaat ci weneen. Wa in kaana dem nekk na fil adha ci tabaski xaraja mu génn bi udhiyatihi ànd ak tabaskeem ma ilal musalla ba ci jullikaay ba fa dabaxaa te mu rendi ko aw naxaraha wala mu loj ko li ya'lama ngir na yëg daalika loolee annaasu nit ña fa yadbaxoona ba ñu rendi bax daxoo ci gannaawam. Daa wax ne bu fekkee tabaski la la gën mooy na yóbbaale am tabaski moom ilimaan ba ci jullikaay ba mu rende ko foofu bu dee lu ñu rendi mbaa mu loj ko bu dee lu ñu loj, ndax nit ñi xam ne ilimaan def na ba noppi bu ñu demee mën a def. Su fekkee ilimaan génne waaliwul am tabaskiyam nag ci jullikaay ba, kenn ku nekk boo delloo sa kër da ngay tolloole ba jàpp ne fii mu nekk daal ilimaan war naa rendi ba noppi. Léegi nag boo tolloolee ne war naa rendi rek nga daal di rendi, gannaaw ba nag bu wóoree ne yaa ko jiitu mooy yaa ko njëkk rendi du tee nga baaxle, tolloole rek moo la ca war. Wal yadkur na tudd allah yàlla fi xurujihi ci génnam ga min bayti yi tukkee ci néegam fil fitri ci korite wala adha ak tabaski jahran ci biral xataa ya atee ba dikkal al musalla jullikaay ba al imaamu ilimaan ba. Won naa su nit ñi itam kazalika naka noonee lañ. Di dañoo taamu boo dee génn di julli ji korite mbaa tabaski ngay kàbbar ci kaw te di ko yëkkati bu baax a baax. Ilimaan loolu ñu sopp ci moom, nit ñi itam kenn ku ci ne loolu sopp nañ ko ci yow. Fa isaa daxale ndem dugg na al imaamu ilimaan ba li salaati jëm ci julli ga xataxoo ñu dagg zalika loolee. Maanaam mbooloo mi koo ci xam ne yaa ngi wax allahu akbar ba agsi ci jàkk ja itam da ngay wéy rek di wax allahu akbar. Fa ñu wutee kay mooy bu ilimaan ak see ci dalul di jublu ci julli ga, ndax ka doon kàbbar day wéy rek di kàbbar ba tey ba keroog muy taxawal julli ga, maanaam ba ñuy tàmbali julli ga laa bëgg a wax. Wala kay bu ilimaan ñëwee rek moom day daal di bàyyi fa saasa doonte sax tàmbaleegu te julli. Daa mel ni nag la gën a xéewale ci zahir moom mooy bu ilimaan ñëwee itam ñuy kàbbar rek ba bu muy tàmbali julli ga. Wayu kabbiroon dinañu kàbbar bi takbiiril imaam ci kàbbaru ilimaan ba fii xutbati ci xutbaam ba. Wayun sitoon te ñu déglu la waññeel ko fii ma si waa zalika ci lu dul loolee.
Daa wax ne ilimaan su dee xutba balaa tàmbalee xutba bi day faral di wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, di ko wax ak baamoo ko baamuwaat. Su àggalee benn xutba bala moo tàmbali ba ñaareel ba itam dana di wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ak nu mu ko mën di waxee daal. Su boobaa nag daañu sopp maamoom itam ñu di ko wax ci suuf, ñoom it di wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, di ko wax ci suuf nag te bañ koy yëkkati. Su ilimaan waxee leneen nag lu bokk te kabar yi ñu déglu rek la muy wax te bañ a wax dara ñoom. Fa in kaana ndem nekk na ñoom fan ya ayyaaman naxari di bisu loj ga fal yu kabir na kàbbar adnaasu nit ñi dubura salawaat ci gannaaw julli min salaati zuhri tàmbalee julli tisbaar min yow mi naxari ci bisu tabaski ba ila salaati subahi ba julli suba min yow mi ci bis ba arrabi bay aj ñeenteel min hu tàmbalee ci moom. Waxoote moom aaxiru ayyaami minan mu aji mujj ci fani minan. Yu kabiru day kàbbar ida salla ndem julli na asubha suba suma yàqtaxu topp dana dagg. Nee na bu fekkee fan yooyu day fani jamonoy tabaski am kàbbar ñu digal ñu sopp ku ko def saa yoo jullee julli farata gu ne. Day tàmbalee bis bi nga xam ne mooy bisu tabaski bi, mel ne bu fekkee tey ji nuy jànge muy bisu gaawu muy bisu tabaski bi, boo xasee sëlmal tisbaar rek dañoo sopp nga def kàbbar yi ñu la wax. Boo jullee te geneen julli itam dellu defaataat kàbbar yi. Di wàññi nag boo tàmbalee gaawu, dibéer, altine, talaata. Talaata mooy ñeenteel bi ci boo tàmbalee ci gaaw. Talaata jooju nag boo jullee suba ba def kàbbar yi foofa nga koy daggee nag ba déwénati doo ko defaatati. Wat takbiiru kàbbar ga dubura salawaat ci gannaaw julli mooy allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar muy ñett. Wa in jamaxa ndem boole na maxa takbiir yi ànd ak kàbbar ga tahlilan wax laa ilaha illallah wa tahmidan ak wax alhamdulillah fa xasanun kon aji rafet la, mooy kon lu ñu sopp la. Yaqul day wax insha ndem bëgg na zalika loolee ne allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Kàbbar yi mu la waxoon léegi moom xanaa fàtte rek moo ci yomb waaye jëfewut, ndax mën nga rek farata boo sëlmal ba ngaa tasab rek daal di wax allahu akbar ñetti yoon mu daal di baax. Ba tey nag boo mënee boole kàbbar yi ak laa ilaha illallah ak alhamdulillah ba tey def nga lu rafet rafet lu baax a baax. Su boobaa ni nga koy defee mooy da ngay wax ñaari allahu akbar teg ca laa ilaha illallah, waxaat ñaari allahu akbar yoo xam ne ànd ak waaw, xam ne ñaari allahu akbar yi mujj da nga ci boole wallahu akbaru allahu akbaru. Ñaari njëkk yi amuñu woon waaw ci njëlbeenu allahu ja, waaye yu mujj yi nga xam ne mooy ànd ak walillahi alhamdu da nga ci boole waaw. Boo ne allahu akbaru allahu akbaru laa ilaha illallah ngay waxaat wallahu akbaru allahu akbaru walillahi alhamdu. Waxadru ye net leef na xam Malik jëli ci Malik xaasa lii wal awalu ak aji jëkk ja wal kullu te kenn ku ci ne waasiun aji dagan la. Ñaar net li yëpp wax allahu akbar ñetti yoon ak boole ji laa ilaha illallah ak alhamdulillah lu ci nekk jëlee nañ ko ci Malik te loo ci def rek mu baax. Wal ayyaamu bis ya al maalumaat ya duñu xam ayyaamu naxri mooy bisi loj ga ak salaasatu ya di yett. Wal ayyaamu bis ya al maadudaat ya duñu wàññi ayyaamu minan mooy fani minan. Waxiye ñoom salaasatu ayyaami ñetti fan lañu baax da yow mi naxari ci gannaaw bi su tabaski ba. Daa am lu ñuy tuddee al ayyaam al maalumaat, am lu ñuy tuddee al ayyaam al maadudaat te ñu duggante. Maalumaat moom mi ngi tàmbalee bisu tabaski bi ak ñaari ci topp ñetti fan yi nga xam ne boo ci tabaski rek am nga tabaski lañ tuddee maalumaat. Maadudaat nag moom da ngay génn bisu tabaski bi tegaat ca ñetti fan. Waaw, bu ñu ne woon tey ji li tabaski tey ji bokkul ci maadudaat, suba la maadudaat di tàmbali ba man ñett. Maalumaat nag moom bu ne woon tey la tabaski kon tey lay tàmbali nga teg ñaari yi topp. Wal xuslu cangaay la lil xiidayni ñeel yaari xiid ya xasanun aji rafet la walay sa bilaasimin du aji war waaye aji rafet duñu sopp la ci jublu. Bu ne xasan rek mustahab la ci jublu. Daa bëgg wax ne sopp nañu korite ak tabaski nga sangu ca cangaay lu mel ne nit ñi sangoo ci janaaba, melo janaaba yi ñoo bokk melo wa, ñoo bokk nañu koy defee. Donte sax nekkoo mu kàllaf nër laa julli jitam rek du tee ñu sopp nga def cangaay loolu la. Wa yustahabu def na sopp fii maa ci ñoom ñaar ab tii bu gët wal xasanu ak aji rafet mi ne siyaa bi ci ay yére. Maanaam sopp nañ nga xeeñ ci xet gu neex lat ko lañ ak sol ci yére yu rafet muy ci korite tabaski. Moom nag moom lu gën a rafet rek moo gën. Bu doon ajjuma moom lu gën a weex mooy gën, waaye bu dee fii ci korite tabaski moom lu gën a rafet rek mooy gën. Nee nañu nag bisu korite mbaa tabaski soo ko mënee moom na nga sol yére yu baax a baax te xeeñoo lat ko lañ, nga mën koo noppi nag wan gannaaw àdduna tax nga bàyyi ko. Nee nañu taamuwuñu ko, bëgg nañ daal moom nga def ko.
Te ñu wax naa wa man taraka zalika raxabatan anhu fa huwa mubtadi'un. Ku ko defut day jàpp ne dangaa topp bidaa. Sopp nañu bu dee korite itam bala ngaa xëy di julli ji nga mos dara wane ne wari nga. La ci gën nag mooy mu nekk ay tàndarma te tóol boole ca. Bu tàndarma jafee nag baax na, leneen loo jëfandikoo rek baax na. Ba tey sopp nañ guddi korite ak guddi tabaski, maanaam bu ñu nee suba la korite ba suba la tabaski, guddi googee nga dundal ko bu baax a baax loo mën ci sikkar ak julli. Ndax la hadis ba wax ne man ahya laylatal iidi wa laylatan nisfi min sha'ban lam yamut qalbuhu yawma tamutul qulubu. Ku dundal guddik xiit mbaa guddik nisfu sha'ban sa xol du dee ci bés ba xol yey dee. Ba tey am na hadis bu ne man ahya al layaliya al arbaa wajabat lahul jannatu, te nee nañu wahiya laylatul jumuati wa laylatu xarafata wa laylatul fitri wa laylatu nahri. Hadis ba dane yenti guddi yi ku leen dundal Yàlla warlul la ajjana. Guddik ajjuma, guddik bisu arafa, guddik korite, maanaam bu ñu nee suba la korite, ak guddik tabaski mooy bu ñu nee suba la tabaski. Ba tey li ma waxal ne guddik arafa mooy bu ñu nee guddi gi lañu taxaw arafa rek bët set di fukkeel. Yenti guddi yi nee na ku ko dundal Yàlla warlu la ajjana. Léegi ñu ne ku dundal guddik xiit ak guddik nisfu shahbaan sa xol du dee. Nañ ko firee mooy wa maana lam yamut qalbuhu lam yatahayyar xinda nazahi wala ala alqiyamati wa qiila lam yamut fi xubbi dunya wal ixyaawu yaxsulu bi zikri wa salaati walaw fi mu'zami layli. Buñ ne xolam du dee rek mooy buñ dee nocc ruuxam du gëlëm du jaaxle, mbaa nga ne bu bis pencee du gëlëm du jaaxle. Ba tey am nañu ne xolam du dee ci bëgg àdduna, bëgg àdduna mën naa rey xol, waaye ko def loolu sa xol du dee ci bëgg àdduna. Dundal ga nag moom ci guddi yi boo ko déggee rek mooy ni ma ko waxee woon léegi, tudd Yàlla ak julli, te boo ko defee la ëpp ci guddi ga sax mel na ne dundal nga lépp lépp, teewul nag nga dundal lépp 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 moom moo lay gën a ëppale tuyaaba, moo lay ëppale lu baax.
Baabun li ab bunt la fii salaatil xusuuf ci jullit muur. Xusuuf mooy muuru jant ak muuru weer. Muuru jant moom maase nañ ci ne sunna su dëgër la. Jullit muuru weer nag moom am nañu wax ne sunna la, am nañu wax lu ñu sopp la, waaye sopp gaa gën a wóor ca bu dee ci muuru weer. Waaye bu dee ci muuru jant nag moom sunna gu dëgër gi moom maase nañ ci. Ba tax mu ubbi ko ne wa salaatul xusuuf jullit muur sunnatu sunna la waajibat suñu feddale. Ida xusifat ndem muureef na asam su jant ba, xaraja génn al imaamu ilimaan ba ilal masjid jëm ci jàkka ja, faf tataxa te mu tàmbali asalaata julli ga binnaasi ànd ak nit ña, bi xëyri azaanin ci lu dul nodd wala iqaamatin du caagéen liqaam. Nee na saa yi jant bi muuru rek ilimaan day génn ànd ak mbooloo mi, mu demee ci jàkka ja ñu julli nag julli gi, julli muuru jant. Moom nag amul nodd amul liqaam, ndax ndegam du farata moom nodd liqaam farata rek ko koy am. Suma xaraa topp mu jàng xiraatan am njàng tawilatan muy aji yàgg siran ci yalu bi naxwi suuratil baqarati ci lu mel ne saaru Baqara. Suma yar ka fa topp dana rokoo rokoo ab rokoo tawilan bi aji yàgg naxwu zalika lu nuroog loole mooy lu tolloog loole. Suma yar fa ma topp dana yëkkati rasahu boppam yaqul di wax samihallahu liman hamida. Nee na bu kàbbaree dañoo sopp mu jàng njàng mu yàgg-yàgg, te kon mën na su jeexalee fatiha mu teg ca saaru Baqara, te gis nga ne saaru Baqara jege na juróomi isib. Bu saaru Baqara jeexee mu rukkoo rukkoo bu yàgg ba yàggee ne ba muy jàng saaru Baqara wax, dañoo bëgg rek rukkoo bu nekk xaw a tolloon teg taxawaay ba ko jiitu woon. Benn rakk bu ne nag day am ñaari njàng ak ñaari rukkoo. Fi toll ni lim defagul mooy jàng fatiha teg ca saaru Baqara, gis nga ni mu guddee, jàpp ci boobu yàgg ca lool mel ne ba muy jàng saaru Baqara ci yàggaay. Bu siggi nag wax samihallahu liman hamida.
Xam nga loolu bu ko mësaa def daan jàll sujjóot. Tey nag moom day tàmbaliwaat njàngaat njàng mu yees. Mooy su ma yaqaraw topp dana jàng duuna xiraat yi lu yees njàngam ma al ula ma njëkk. Su ma yarkaxu topp dana rokoo ndax wa xiraat yi lu nuroog njàngam ma ak taaniyat may aji ñaareel. Su ma yarfaxu topp dana yëkkati rasahu boppam yaqulu di wax samihallahu liman hamida. Gis nga noonu ba mu rukkoo rukkoo bu yàgg ba siggi ba taxaw jonn ba wax samihallahu liman hamida, day jàngaat fatiha ba fatikuwaat nag jàng suuratu Ali Imran. Bu Ali Imran jeexee nag mu sëgg jàpp ci woom ya, te na yàgg ca jàpp ci woom ya mel ne ba muy jàng rek, na mel ci yàggaay mel ne ba muy jàng suuratu Ali Imran. Bu ko defee nag bu siggee wax samihallahu liman hamida nag door a jàll sujjóot ñaari sujjóot ñi. Moo tax mu ne suma yees ju topp dana sujjóot sajida tey ni ñaari sujjóot taam ma tey ni aji mat. Ndegam nag léegi rakka bi am na ñaari taxawaay ak ñaari rukkoo, day jàll nag léegi sujjóot ñaari sujjóot. Dañoo wute ci day yàggal ñaari sujjóot ña nam yàggale rukkoo ya wala déedéet. Wax ji gën a wóor mooy waaw, day yàggal ba tey sujjóot ya nam yàggale woon rukkoo ya. Loolu nag kon xam nga dana xaw a yàgg, benn rakk doom gis na ko dana yàgg lool. Su boobaa am na benn rakka. Su ma yàqoo mu topp dana jóg fa yaqraw te muy jàng duuna xiraat yi lu yées njàngam ma allati ma nga xam ne tëli dana sësoog zalika loolee. Su ma yarkaxu topp dana rukkoo ndax wa xiraat yi lu nuroog njàngam ma. Su ma yarfaxu topp dana sikki kama zakar naa nan tudde woon. Maanaam bu jógee ba taxaw ci rakkab ñaareel day jàng fatiha teg ci njàng mu yàgg mel ne xam nga Ali Imran la mujj jàng, kon na ca teg suuratu Nisaa yi. Kon bu taxawee rakkab ñaareel gannaaw bu jàngee fatiha na jàng suuratu Nisaa yi. Bu suuratu Nisaa yi jeexee mu sëgg rukkoo te yàgg ci rukkoo mel ne bi muy jàng suuratu Nisaa yi. Bu siggee wax sami Allahu liman hamida tàmbaliwaat njàng mu yees nag, xam ne léegi di daal jàngaat fatiha teg ci suuratul Maida ci mi sës ci suuratu Nisaa yi. Su Maida jeexee nag mu sëgg rukkoo te yàgg ci rukkoo mel ne ba muy jàng Maida. Bu siggee wax sami Allahu liman hamida nag door a jàll sujjóot yi, te bu demee ci sujjóot yi mu yàgg ca mel ne rukkoo yi weesu léegi. Moom lay jàll di wax naa su ma yaqaraw topp dana jàng duun xiraati yi lu yees njàngam ma haatihi mile. Su ma yarkaxu topp dana rukkoo ndax wa zalika lu nuroog loolee. Su ma yarfaxu topp dana yëkkati rasahu boppam kama zakar naa nan tudde woon. Summa yasjudu topp dana sujjóot ba tey kama zakar naa nan tudde woon. Summa yatashahhadu topp dana taaye wa yusallimu te muy sëlmal. Kon rakkab ñaareel ba na mu defee woon ca bu njëkk ba rek lay defee. Benn rakk bu ne day am ñaari taxawaay yu yàgg ak ñaari rukkoo yu yàgg ak ñaari sujjóot yu yàgg. Noonu bu ko defee muy ñaar rakk mu taayu sëlmal. Loolu mooy jullit muuru jant. Su jant ba murikoo baax na, su murikoo tit moom bu julli gi jeexee rek moom mu noppi ca. Wali man ñeel na koo xam ne shaa bëgg na an yusalliya mu julli fii baytihi ci ab néegam misla zaalika kem loolee an yafxala mu def ko. Maanaam jullit muuru jant moom daañu ko def ci mbooloo, daañu ko def ci benn benn. Kon nee na kum neex nga defe ko ci sa néeg te defe ko nii ñu ko waxee.
Waaye nag dañ cee seetluwaale ba muy muuru fekk muy waxtu dagana naafila, waaye ba muy tàmbalee fenk rek bu daleen di muuru nga xam ne kon naafila daa araam, yooyu jamono kenn du julleegun, dañuy bàyyi. Ba tey bu fekkoon ne daa muuru gannaaw tisbaar nga xam ne fekk waxtu naafila wéy na, maanaam waxtu yoor yoor wéy na, ba tey kon kenn du julli. Kon daal diggante waxtu wi naafila dagane mi bu jant bi fenkee ba yëkkatiku 3 meetar daja tàmbalee ba tisbaar daal bu jant bi muuroo foofu kon foofu la ñuy julli. Waaye waxtu daganut naafila mbaa fekk tisbaar jot ba jàll nga xam ne waxtu yoor yoor jeex na, bu muuroo itam kenn du julli.
Walaysa fi salaati xusuufil qamari dir muy nekk ci julli muuru weer jamaaxatun mbooloo. Wal yusalli na julli annaasu nit ña xinda zalika fa loolee afzazan mbir mu ñu ay benn benn. Nee na julli muuru weer nag moom bëgguñu ca mbooloo, dañoo bëgg rek bu weer yi muuroo kenn ku ne beru tàmbalee julli sa julli bopp, te julli ga moom amul aw melo, na ngay baaxoo naafila rek ngay def di julli ay ñaar ñaari rakka, loo ci jàng rek baax na ba kera ngay sonn mbaa weer yi muriku rek, waaye amul yemukaay moom. Daal bu yëgee ne weer yi muuru na, na kenn ku nekk tàmbalee julli sa bopp Ay rakk ñaar ñaar di naafile naafile bu weeri muriku mbaa nga sonn bàyyi rek. Wal qiraatu njàng ma fiihaa ci moom jëhra nekk na ci biral ka saa'iri rukooxi nawaafili niki mboolem julli naafila yi. Mu ne nag mu dégg moom weer guddi lay ñëw, bu dee muuru budul muuru ñoo cee moom guddi la baaxoo ñëw, te naafile guddi dañoo sopp ku ko biral. Moo tax kon booy julli julli muuru weer dañoo sopp nga di ko biral di ko wax ci kaw. Walaysa fi isri salaati xusuufi shamsi diir mi nekk ci gannaaw jullit muuru jant xutbatun xutba murattabatun buri buñ toftale. Wala ba asawaay ayut nag ay yaxida mu waar annaasa nit ña wa yudakkirahum tam leen di fàttali yàlla. Nee na jullit muuru jant nag moom gannaaw buñ ko jullee ba noppi amul xutba bu ñu wax naa ndax xutba da nga waxoon ci xiit, déedéet, moom amul xutba, waaye teewul nag ilimaan ji mën naa waar mbooloo mi fàttali leen yàlla rek, waaye amul nag xutba boo xam ne da ngay toog ci njëlbeen nga bu xaajee nga toog ci digg ba dellu jógaat motliwaat, da nga waxoon ci xutba ci mel ni korite ak tabaski moom amu ko. Baabun li ab bunt la fii salaatil istisqaa yi ci jullit mbaaw. Jullit mbaaw mooy bu ñu yittewoo ndox, moo xam ci mbay mi la, moo xam ngir naan a tax, waaye moom daal bu ñu yittewoo ndox rek la ñuy julli julli gi ndax sàkku ci yàlla mu xéewale ndox. Wa salaatul istisqaa yi jullit mbaaw sunnatun sunna la, tuqaamu sos def na ko taxawal. Yaxruju dana génn laxaa ngir moom al imaamu ilimaan ba, kama yaxruju nag muy génne lil xiiday ni ñeel yaari xiit ya daxwatan ci ab yor yor. Fa yusalli te muy julli binnaasi ak nit ña rak xatay ni ñaari rakka. Yajharu dana biral fii maa ci ñoom ñaar bil qiraati ci njàng ma. Yaqraw day jàng bi sabbihisma rabbikal a'la ci sabbihisma rabbikal a'la wa shamsi wa duhaaha ak wa shamsi wa duhaaha. Wa fii kulli rakxat nekk na ci bépp rakka sajdataan ñaari sujjóot wa rakxatun akub rukkoo waaxidatun bu di benn. Wa yatashahhadu tamit taaye wa yusallimu tamit salmal. Julli mbaaw moom nee na daa xaw a nuroonteeg julli korite tabaski, ndax yoor yoor lañu koy def, te it ñaari rakk la te dañ koy biral, te taamu nañ ca ilimaan bu jàngee ci rakk bu njëkk ba fatiha mu teg ci sabbihisma rabbika, rakkab ñaareel bu jàngee fatiha mu teg ci wa shamsi wa duhaaha nam doone woon ca korite tabaski. Li wuutee nag mooy kàbbar yi nga xam ne moom la julli korite tabaski di am moom, kàbbar yooyu ngay baamu ci benn rakk bi boo taxawee yooyu mu amu ko, moom kàbbar yi nga mënoon ci julli rek naka jekk moom la am, doo ci yokk dara. Rakk bu ne benn rukkoo lay am ak ñaari sujjóot rek nañ ko miine woon. Su ma yastaqbil sopp dana jublu annaasa nit ña bi wacc yi ci kanamam. Fa yajlis tamit toog jalsatan ak toog. Fa isat ma an na ndeem dal na annaasu nit ña, xaama mu jóg mu tawakki ak mbir mu muy aju sukkandiku xalaa xawsin ci xala aw xasan wala aw yet. Fa xataba te mu xutba suma jalasa toog mu toog suma xaama toog mu jóg fa xataba te mu xutba. Nee na bu jullee ba sëlmal day wëlbatiku jàkkaarloo mbooloo mi. Foofu nag moom du am minbar ndax dañoo bëgg ñu toroxlu ñu woyoflu mu taxaw fi suuf rek noonu bañ a taxaw ci kaw minbar. Day jàkkaarloo mbooloo mi rek bàyyi ba mbooloo mi def tekk nag toog mu door a jóg nag tàmbalee xutba. Na nga meloon ci xutba rek mooy balaa tàmbali xutba bi day toog, bu xutba bi xaajee mu dellu toogaat door a jóg mottaliwaat. Mooy na nga meloon ci xutba rek noonu lañ ci sopp ba tey noonu la koy defee fii. Fa isaa faraxa ndéem noppi na istaqbala mu jublu al xiblata xibla fa xawala te mu wëlbati ridaa axoo làmbaayam. Yej xalu day def maa la nga xam ne xalaa man kii bi nekkoon na ci kaw mbaggam ak ay mani may ndeyjoor xal ay sëri ci càmmooñ ba, wa maa la nga xam ne xal ay sëri nekk na ci càmmooñ ba mu def ko xal ay mani ci ndeyjoor ba. Wala yaqlibu te du jat mooy te du wëlbati daalika loolee. Gannaaw bu xutba ba noppi daal dañoo bëgg mu wëlbati ku jubluwaat xibla, ndax xam nga bi muy xutba dafa doon jàkkaarloo mbooloo mi, day wëlbati ko nag lay jublu xibla nag wëlbati làmbaayam la nekkoon ca mbaggum ndeyjoor mu yóbbu ko ca moom càmmooñ, la nekkoon ca moom càmmooñ mu wëlbati ko andi ko ci moom ndeyjoor. Te du tee cat yi moom cat la féete woon suuf ba tey day féete suuf, cat la féete woon kaw ba tey féete kaw. Loolu jublu ci wala yaqlibu te du wëlbati mooy te du jat daalika loolee. Loolu yomb na ndax làmbaay gi mu lay wax nii moom ñoom booba maanaam xam nga mel ne tey boo dee aj rek gis nga làmbaay gi nga yor danga koy laxaaroo mel ni am mbalaan rek noonu lay mel lu mel noonu nag. Kon la nekkoon ca mbagum ndeyjoor nga yóbbu ko ci moom càmmoñ, la nekkoon ci moom càmmoñ nga andi ko ci moom ndeyjoor. Te du tee cat ya moom cat la féete woon suuf ba tey féete suuf, la féete woon kaw ba tey féete kaw dina yomb. Moo tax mu naa wala yaqlibu zaalika du jat, du jat mooy Cat yi moom na bàyyi rek, cat la féete woon suuf féete suuf, la féete woon kaw féete kaw. Noonu ñu wëlbatee làmbaay gi dañ ci gaat nga rek yàlla génne leen ci bekkoor beeg tiis yi te andi leen xéewal ak naataange, wala ñu gaat nga ci noonu ñu wëlbatee làmbaay gi. Ndax am teewul nag bu fekkee ne kaala nga yor tam mbaa sarbet tam mënees na ko def noonu. Wal yafxal na def annaasu nit ña mislahu kem moom, waxuwa te moom ci boppam xaa'imun aji taxaw la, waxum te mbir moom ñoom xuxóorun way toog lañu. Noonee mu def na wëlbati làmbaay moom ilimaan, ba tey na mbooloo mu def noonu, kenn ku ci nekk sag làmbaay nga wëlbati ko, la fi nekkoon ca ndeyjoor nga yóbbu ko càmmoñ, la nekkoon càmmoñ nga indi ko ndeyjoor, te bàyyi cat yi nag moom nañ defoon rek, cat la féete woon suuf na féete suuf ba tey, la féete woon kaw na féete kaw ba tey. Ilimaan bu koy def moom day taxaw, nit ñi buñ koy def moom dañuy toog, moom day taxaw di ñaan jublu xibla, te mbooloo mi buñ koy def ñoom toog, moom rek mooy taxaw. Bu ko defee ni ñu wëlbatee nag làmbaayam, ñoom it noonu la ñu wëlbatee seen làmbaay. Su ma yeddoxoo topp dana ñaan kazaalika naka noone, su ma yan sarifu topp dana wëlbatiku, waaye yan sarifu ne te ñu wëlbatiku. Wëlbatiku mooy ñibbi rek dellu ci kër ga. Day wane ne suñu defee noonu ba ñaan ba noppi rek.